Àndandoo booloo xeex coronavirus mu jóge fii ci Sénégal, nañu àndandoo.
Tët, corona mujjee naa tar nag de. So affaire man maa ngi doog a tiit nag, wax dëgg nag maa ngi doog a tiit man. Xam naa sama père moom tiitul moom, ndax xam naa moom mooy loolu daal. Affaire bi booy tar na de, comme que kaa bi jege si na ba ñëw ba Louga nii. Chut, ñu sama raison de baay. Ah, xanaa ñu gars yi gën a farlu rek di laal gel bi fuñ toll rek. Gel bi moom dina la mën a protéger bu baax sax. Maa ngi tooñ ñu dal ba ci kanam man moom.
Saa yow yaa ngi ñaxtu rek ba jàmm la.
Ah père.
Ah
Ah.
Jàmm. Day ñaxtu rek, maa la dégg nga ñaxtu rek, lu xew ni yow?
Booy père, lu teew dama ñax instant damaa tiit booy, tiit ma woon mais maa ngi doog a tiit. Parce que yow affaire bi ñëw na seen raison bi de, mi ngi Louga bi.
Waaw, loolu moom laay dégg ci rajo bi sànq moom ñu koy Est-ce que doy na waar trop sax.
Maa ngi doog a tiit nag. Mais dara, ñu ji ma wàññi rassemblement bi nii rek, dañ koy bàyyi sax ku nekk toog sa kër.
Déet, yow ñi nga war a waxal mooy sa mbokk yi taxaw ñuy fréquenté fii ci guddi gi fii.
Dégg gars yooyu wax naa ba sonn tey ji, xoolal tey suba grand Issa, xam nga ko grand Issa.
Waaw Issa waaw.
Tey dafa ñëw sama gaale, dafa wax a wax a wax ba man nee naa ko man gars yi wax dong laa man si ñoom. May wax ba sonn mais mooy loolu.
C'est que nag gars yi ñëw dëgër seen dëgër bopp, waaye ku leen fekkee ay lif léegi ñu réglé. Is bi nii xam nga ne affaire mi ngi ci neuf raisons déjà, is bi cinq raisons rek moo tee bu lëmbee ci Sénégal bii te jege nañu mi ngi Louga gi.
Mais nag bien vrai que mi ngi law, mais suñu médecins yi vraiment ay jàmbaar lañ. Parce que boo xoolee li ñuy faj, non suñu médecins yi jàmbaar lañ, amuñu seen fay quoi.
Te am na beneen mbir bu ñu war a seet, maanaam ni ñuy jokkalante xaalis bi.
Si pour loolu dañoo war a utiliser ay gants ñoom ñëpp, amul liggéey amul kii daw oto bi, parce que gants yi ñëpp la intérêt instant bi, même xale bu ndaw buy dox sax dañ ko war a takkal ay gants.
Man fi mu ne nii rek, ins bi man su ma xëyee rek damay xool man laa war a toog, ndax ins bi man mii xama man dong sax man sama bopp garaaw ma am na ñu ma tane, ndax am na ñoo xamante ne nii ins bi nii ñi ngi xalaat guddi lay war a reer, te lu mu dee dee ins bi nii ñun ñii sax am na ci luñ jàpp. Waaye fekk une semaine dootuñu ko amati.
Yàlla baax na, Yàlla daal ñëpp la fi nekkal moom.
Yàlla baax na Yàlla.
Moodu Moodu bi mu fi daloon sax tane na instant bi, mais gars yi dañ koy daw carrément te loolu du yoon.
Ah loolu ndaga médecin yooyu ko daw de, wax dëgg Yàlla ins bi tane waruñu ko daw.
Parce que suñu la xasee ba déclaré ne kii tane na moom warutoo koo daw, mais bi muy nekk ak jàngoro bi am nga droit daw ko.
Gaay corona bi dégg naa am na ku mu daloon fi yow.
Gannaaw kooku ñu faj ko ba wér, muy dox ay soxlaam.
Jàppal nañ ko ba wér ak corona ni mu garaawee. Ñoo ne yéen ba pare ngeen ko fi xaar.
Waaw, da ngay taxaw di ko xaar, man dem naa de.
Ah waaw, ku xam ne faj nañ ko pare kay lu leen dawee. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Eh maam.
Naka moom?
Naaw mu. Waaw père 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 eh. Père. Grand toog toog toog. Père. Lan la? Am na loo xam ne yow mag nga quoi.
Waaye kii yow xam nga da ngaa def xam nga yéen laa jàpp yow di nga xool foofu ba rey sa bopp. Yow kii moo corona woon ngay toog toog.
Père.
Fagaroo gën faju doo loolu nga daan wax.
Gis nga koo xamante ne si ne dafa corona ba tane, amatul luñ si daw. Fi mu nekkee si feebar boobu am nga droit daw ko, mais kii suñu médecin ay jàmbaar lañ, kii tane na si jàmm ak salaam. Père ñoo ñu toll nag, am na loo xam ne nga ko war a dépassé nag père. Lii su ma daloon par exemple tey jii, kon man su ma daloon man naan ma ko sama bopp de, mais su ma daloon su ma dikkee da nga may daw.
Waaw demal, garaaw garaaw. Man moom Non déet, man dama benn moom, demal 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 demal, toogal toogal yow, waaye yow toogal.
Père yow toog. Père kaa waay.
Waay maa ngi daj toogal maa ngi trop.
Eh grand maam.
Waaw.
Naa mu.
Moom baay.
Loo nekk yaa ngi si jàmm baax.
Jàmm baay.
Nga malade baa ngi tane bu baax rek.
Tane bu baax baay.
Waaw, Yàlla baax na. Ñu gën di moytu rek ak di éviter mbooloo yi, di laal gel bi foo toll rek.
Man dama xamul lan moo lay xiir ci lii. Yow de man daal man daal man damaa xamul lu la xiir ci jël vol bi dugg Sénégal, mën ngaa toog France nga nekkoon waay. Ah moo xiir ci lii.
Père Père man nga quoi, am na yoo xamante ne si ne waroo ko di wax.
Waay waay bañaa wax dañoo soof yàq réew rek la ñu mën.
Père.
Man daal.
Père, am na loo xamante ne si ne waroo man su ma doon def lii yow yaa ma war a woo ne ma li ngay def du dëgg du yoon, mais yi paa bu toll na yow, mag mu toll na yow laa la wax de, nga nekk fii di daw koo xamante ne dafa feebar ba tane laa la wax ne mu ne mi ngi si feebar bi sax, ma ne waaw, mais ku feebar ba faj ko ba mu tane nga nekk fii di ko daw.
Père, man nga nag am na yoo xamante ne ko war a dépassé. Waaw.
Mais baay, ah, maa lay remercier bu baax quoi. Xam nga rek quoi,
Ñoo far, yow sama frère nga.
Waaw, xam nga rek quoi, instant yii nii li ma dal nii sama coobare quoi. Xam nga rek instant yii nii, mais docteur yi moom jàpp nañ ci bu baax instant yii nii.
Non, vraiment suñu docteur ay jàmbaar lañ ko.
Waaw, maa ngi ñaanal instant yii nii nag Yàlla kii dégg leen ñu
Yàlla borom baax la, incha Allah ñëpp lay faj incha Allah.
Xam naa ne sax médecin ay jàmbaar la, lépp maa ngi leen di
Yàlla baax waaw.
Waaw, mais père, mais maa lay jégalu bu baax quoi, ndax xam nga lii moom sama coobare quoi.
Man kay maa war a baax su ma wax dëgg fa neex Yàlla, ma la moom baax moom. Su ma xamoon ne moom su ma mbir mi nii lay demee moom, wax dëgg Yàlla, bu doon ku feebar ñu daw la moom, kon man mii nii kenn du ma nawul, ndax man mii façon feebar bu ne dal ma boobu daa gën a bon rek, waaye wax dëgg Yàlla dootuma dalati.
Affaire nii la, àdduna bi moom amul solo moom. Ñu bàyyi si xel bu baax parce que ñi feebar du lu loo xamante ni ñoo koy teg seen bopp.
Yàlla baax na.
Yàlla mooy buur bi, moo koy teg fu mu ko neex, bu ko teggee rek teggi na ko, su jeexee rek jeex na.
En tout cas en tout cas ñi nga xamante ne ñu ngi ci lali hôpital, ñi nga xam ne corona la, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee.
Amatul ay daw dara.
Yàlla na leen fa Yàlla jëlee. Yow mii tamit Yàlla gën laa wéral tamit, te ñun ñi tamit Yàlla gën ñu jàmm sax.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu daal moo jar a ñaan gis bi.
Amiin, amiin père. Kon Defal ñaan père, defal ñaan kon.
Yàlla baax na. Waaw, naa def ñaan incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Ah Mbaye.
Waaw.
Ñuy gën di éviter mbooloo yi te ñuy toog suñu kër rek.
Waaw, incha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yàlla baax
Incha Allah, Yàlla moom lu baax rek lay def moom.
Waaw.
Allo tiens.
Yàlla baax
Maa ñëw dem bay.
Waaw, te daal ñu toog si kanam.
Waaw, xaar
Dem rek bay, ba ma dem.
Ah.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def suñu jàmm.
Ba ñëw.
Ci àddina ci Yàlla, corona bi de xoolu ko am xaalis, xoolul ku néew doole, xoolul dara. Corona bi daal ku ko neex moom saa yi mu ñëw dugal. Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaye tey jii moom sama gàcce gi ma am moom dootuma ko defet fenn. Man moom dootuma dawati ko corona ci kër àddina. Ku ko kii sax corona, ku corona ba pare laay wax, ba faju ba wér, dootuma ko defet.